Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 8 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru juin ci atum 2023. 8 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mooy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bisub arafa ak bisub tabaski ak 3 fan yi topp ci bisub tabaski ñooy sunuy feet nun jullit ñi. Xadis bi an nisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna yawma arafata wa yawma naxri wa ayaama tashriqi iiduna ahlal islaam. Rawahu nisaa yi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 28 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili. Takkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.